Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal. Képp kuy mbokkam nanga ko daal di ñaanal, ndax amaana boo moytuwut balaa weeru koor bi di jeex dina daal di dellu ci réewu Sénégal, ñu daal di ko fi àtte jëmale ko ci coowal luubalu alalu askan buñ koy toppee ba li ni mel daal di sabab mu daw daal di dem toog ca France. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne, ginnaaw bañ ko fi toppee ci akub dossier judiciaire ci réewu Sénégal, dafa dawoon daal di dem ca France daal di fay toog. Li ni mel nag moom moo sababoon yoonu réewu Sénégal sàkk woon ci yoonu réewu France ngir ñu daal di leen di jébbal kii di Madiambal Diagne, bu ko defee ñu daal di koy àtte ci réewu Sénégal. Si li ni mel nag, yoonu réewu France dafa sàkk woon ci yoonu réewu Sénégal, ginnaaw ba mu ko njëkkee daal di jox document yi nga xam ne moom moo war a daal di sabab mu àndiwaat Madiambal Diagne ci réewu Sénégal, da koo laajoon yeneen document si nga xam ne dina daal di firndeel que ne kii di Madiambal Diagne bu ñëwee ci réewu Sénégal dinañ ko daal di may bépp droit boo xam ne akub détenu war na koo daal di am. Waaye tamit waa réewu France dañoo sàkk woon ci réewu Sénégal ngir ñu joxaat leen ay documents yi nga xam ne dinañ daal di xam carrément lu ñuy toppee kookee di Madiambal Diagne. Waaye tamit sàkk woon nañ tamit ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu jébbal leen ay article ak ay code jëmale ko ci institution bi ak code pénalu réewu Sénégal. Sàkkuteefu réewu France boobee nga xam ne le 25 novembre 2025 lañ ko amaloon, ci le 8 janvier 2026 bu ñu daal di génn, yoonu réewu Sénégal dafa jébbaloon yoonu réewu France bépp sàkkuteef bu mu amaloon jëmale ko ci dossier Madiambal Diagne bi. Loolee nag moom moo sabab procureur général bu daal di nekk ci chambre d'instruction bu cour d'appel bu Versailles, ginnaaw ba mu jàngatee document yu yoonu réewu Sénégal yokk ci dossier Madiambal Diagne bi, kooku dafa jël ndogal daal di digal àttekat bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Madiambal Diagne bi ngir mu andiwaat ko ci réewu Sénégal. Da ko jox ndigal ngir kookee daal di jël ndogal daal di jël kii di Madiambal Diagne daal di koy jébbal autorité judiciaire yu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir ñu daal di koy àttee ci réewu Sénégal. Donc procureur général bu daal di nekk ca France daal dinay digal juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Madiambal Diagne bu ko war a daal di delloo ci réewu Sénégal te mu nekk tamit ca France, moom joxe na ndigal daal di wax que ne Madiambal Diagne nañ ko daal di delloo ci réewu Sénégal, bu ko defee ñu daal di ko fii àtte. Si li ni mel nag, le 3 mars 2026 bu ñu jëm la ñuy daal di xam ndax juge bu ñu daal di dénk dossier bi day daal di bàyyi kii di Madiambal Diagne mu continuer di toog ca France, wala ndax kookee day daal di joxe ndigal ngir ñu daal di jël Madiambal Diagne andiwaat ko ci réewu Sénégal daal di ko fii àtte. Donc lu leer ba am moom mooy que ne si le 3 mars buñ na ma daal di jëm dinañ daal di xam ndax kii di Madiambal Diagne dina dellu si réewu Sénégal wala kookee di Madiambal Diagne day continuer toog ca réewu France.